Dorénavant dafa am ñaari garde corps pour ñu foog ne dañ koo ramasse. Foog na Adji Sarr mu ngi woon ca anniversaire ba, kenn ramasse ko. Fake news bi ñuy diffuser la pour que boo leen gisee photo anniversaire bi wala leen génn, ñu ne déedéet, Adji Sarr dañ ko ramassoon. Adji Sarr, vrai Adji Sarr bi moo nekk nii. Fake news yi ñuy wax, waa APR ñoo koy nekk di ko wone. Lii moo nekk vrai Adji Sarr à la dernière minute. Ngoone, maa leen nuyu bu baax a baax. Adji Sarr kenn ramasse ko. Comme par hasard, jour bi mu génnee dem ca anniversaire ba la ñu ne police da koo for, da koo ramasse. Kenn ramaasul Adji Sarr. Adji Sarr mu ngi nooyi comme yéen. Man sax poncé laa reeree ma. Adji Sarr lekk yu neex lay lekk. Adji Sarr diw yi ñuy diw ci yaramam dañ koy xoolaat. Adji Sarr dorénavant du wax ak n'importe qui. Adji Sarr dorénavant dafa am ñaari garde corps pour ñi foog ne dañ koo ramasse. Foog naa ne kuy dox ak ñaari garde corps kenn du la ramasse. Xool leen ndax kanamu Adji Sarr bii nuroo naa kuy dem di cagatu ji ñu di ko ramasse. C'est que dañuy waxloo ay affaires yoo xam te ne am non seulement pare nañu yàq deru président Ousmane Sonko, mais léegi même deru Adji Sarr sax dañ koy yàq. Léegi fi ñu nee dañ leen di ramasse, allez demander à ses copines qui étaient à l'anniversaire, ngeen laajtee leen ndax xam ñoom dañ leen ramasse samedi. Dem leen ngeen laajte, kenn ramaasu ci kenn, ramaasuñu leen ci kenn, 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 kenn ramaasu ci kenn. Ramaasuñu Adji Sarr tey, ramaasuñu ko suba, ramaasuñu ko ginnaaw suba. Adji Sarr mu ne pëng pëngaaral. Bu nit di live ne leen Adji Sarr mu dafa dof, mu ngi yuuxu xaaju guddi. Ah, Adji Sarr dara jotu ko. Maam waxoon na leen ko fi, ma ne leen Adji Sarr dara jotu ko, li muy def dara safu ko ci. Njuuti, njuuti, non, njuuti du ma ko wóoree wala non. Man dama choqué, dama naroon wàcc affaire bi sax, mais comme Maître El Hadji Diouf day génn suba, moo tax ma tegal ko fii ne leen bu Adji Sarr ëmbee entre samedi ak tey, mooy Maître El Hadji Diouf moo ko ëmbal. Xool leen ku ëmb 9, 8 mois, 7 mois, est-ce que dina day ni Adji Sarr? Voilà, kii mooy Adji Sarr. Adji Sarr bi a tax ba dëkk bi am 14 morts. Adji Sarr jooyul 14 morts yi. Lii sa yaram day daw sax boo gisee ne am na 14 morts. Ki waral 14 morts yi mu ngi génn di dem anniversaire, mu ngi dund comme si amul 14 morts. Sa vie n'est pas en danger. Ah, may rassurer Akhenaton ne ko ne Adji Sarr, sa vie n'est pas en danger. Adji Sarr a deux gardes-corps. Ngeen xool kanamu Adji Sarr bi par rapport ba mu ñëwee di def interview bi ci télé bi. Voilà, Adji Sarr a ngoog. Ki mooy Adji Sarr, lii mooy Sénégal njaay. Yéen ñëpp di ngeen am vidéo bi, vidéo bi kay xoolal, yéen ñëpp dinaa leen ko envoyé, dinaa ko wasaare tey ji moom suñu guddi si. Maître El Hadji Diouf bu ëmbee entre samedi ak tey, mooy Maître El Hadji Diouf moo ëmbal Adji Sarr. Maître El Hadji Diouf bu mu bëtee gémmiñ gi naan Adji Sarr dafa ëmb, moom moo ko ëmbal, ndax moom moo violé ay mineur bañ jàpp ko kaso. Maa xamoon naa dinaa leen képp, je savais dina mat yeneen képp yu ñëw, yeneen vidéo dina ñëw, yeneen vidéo dina ñëwaat encore. Adji Sarr doomu jàmbur yi gaañu, yëgalu ci sax yaramam, yëgalu ko sax yaramam.
Du début à la fin, du début à la fin. Di ñaanal suñu président Ousmane Sonko bi, Yàlla na ko Yàlla aar, protéger ko. Ne leen la vérité finit toujours par apparaître. Nit ki luñ la munti faral ci àdduna, laisse le temps faire son travail. Tey maa ngi xaar waa Idi, waa réew mi, waa APR, maa ngi leen di xaar tey nag. Tey rek laay xool yan duul ngeen di tegaat ci kaw table bi, yan fen ngeen ñuy tegalaat ci kaw table bi. Loolu rek laay xaar. Wu fet ban fen ngeen ñuy tegalaat ci kaw table bi? Ban fen ngeen ñuy tegalaat ci table bi? Loolu rek laay xaar. J'aimerais bien savoir, hein. Voilà, Adji Sarr léegi iPhone 12 la am. Adji Sarr léegi greffage mi njàmpeetul. Adji Sarr léegi dañ ko corriger ni muy feccee, léegi dafa wàññi fecci vulgaire yi. Adji Sarr day jéem a civilisé, civilisé wu solu ibaadu coro, jamais de la vie. Adji Sarr ak solu ibaadu, Adji Sarr bu solu ibaadu mooy maam seen moo solu ibaadu, dégg ngeen? Solu ibaadu de jour bi mu waree def théâtre bu noonu Ahmed El Hadj Diouf ci la solu ibaadu. Sinon Adji Sarr soluwul ibaadu, jegewul sax fi ñuy solu ibaadu. Lii xeeñ ija ibaadu sax Adji Sarr jegewu ko. Moom pour théâtre, comme nu politiciens yi di théâtre suñu kanam, comme ni Maître El Hadj Diouf bi Assane Diouf wàccee Sénégal nu mu demee woon théâtre ca aéroport ba, ni politiciens yi di théâtre ba su nekk théâtre boobu la ñu préparé Adji Sarr ba Adji Sarr nekk nii. Voilà, Adji Sarr a ngi nii, dara jotu ko, rien du tout, dara jotu ko, amul benn stress. Adji Sarr kenn mosu koo violé. Adji Sarr xeeñul fa ñuy violé. Adji Sarr, wax leen ma rek ndax kii jóg di fecc, kii toog toog bu jekk bi, ndax xeeñ naa ku ñuroo naa ku ñuy violé. Voilà, kii mooy Adji Sarr. Voilà, sama gars yi, maa leen di wàcc ngeen dem tëdd ji nelaw. Ku nekk dalal xelam, xam ne dëgg bi léegi mu feeñ par ndànk-ndànk. Vidéo bi nu ñu toogee ba mu génn, di ngeen toogaat ba yeneen vidéo génnaat, di ngeen toogaat encore ba yeneen audio génnaat, parce que Adji Sarr mu ngi wax ay copinam, mu ngi wax ay mbokkam ne ëmbul, kenn masu koo violé. Loolu yëpp mu ngi koy wax mbokkam yi. Mais fu mu nekk nii dafa war a jouer film bi jusqu'au bout. Mais ñi mu koy wax aussi am na ñu ci xaw a am ay audio. Maam mu ngi nekk di naxataan pour jot ci audio ya. Bés bu ma jotee ci audio ya, lépp dina leer naññ, fala feni di yem. Bés bu maam jotee audio ya, ah, fala fin wu viol ba di yem. Xawma nag ban fen la Maître El Hadj Diouf di fen ci àdduna. Bés bu ñu mettre sur la table ay audio Adji Sarr yu muy confirmer ne kenn masu koo violé et que day théâtre, parce que moom ci boppam nee na ay copinam keroog ba muy def interview bi ba mu soloo ibaadu, dafa diw mentelaton ci kanam gi pour que kanam gi nii ñu foog ne dafa xaw a triste. Mais ba muy génn dem boîte de nuit ak copinam yi, diwul kanam ga mentelaton, foofu dafa maquillé wu ba mu baax. Penn maa ngi nuyu bu baax a baax. Mu defar frange bu rafet, mu toog toogaay bu jekk. Xam nga kon yabul copinam yi, ñun la yab. Adji Sarr ñun la yab. Keroog ba muy def interview bi ak Maître El Hadj Diouf, lu tax soluwul comme solu bi mu solu léegi nii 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 ma leen wat? Adji Sarr kan la yab?
Moo tax maa ngi xaar waa Idrissa Seck ba ngeen ubbeeti seen làmmañ bay wax. Bu leen ubbeeti seen làmmañ, mais les vidéos sont là. Tey avocat wu président Ousmane Sonko dinañu am vidéo yi, ndax vidéo yi na nekk ci réseaux sociaux bi. Ñoom dinañ ko yokk ci seen PS à conviction, parce que bu ñu fi toogee y a 2 mois, ngeen jékki-jékki nañu Adji Sarr accouché na, te Adji Sarr moo mosul ëmb. Parce que antal ngeen ne Adji Sarr accouché na, dafa def fausse couche, te fekkante ëmb mosul am. Moo tax Yàlla moo leen di weer benn par benn, yéen waa APR ak yéen maître El Hadj Diouf. Comme par hasard, suba nga naan da ngay dem le 23 juin, nga ne da ngay dem fête ji le 23 juin. Veille 23 juin la sa duul yi commencé di feeñ benn par benn. Yow maître El Hadj Diouf, veille 23 juin la sa duul yi di feeñ benn par benn. Veille 23 juin la la Yàlla di weer benn par benn. Da ngay mën fen, da ngay mën duul, am ay doom, doom yu màgg, war a am ay sët, nga nekk di fen, di fen, di fen, di fen, di fen, di duul, di duul, di duul, di duul. El Hadj Diouf di ko duul, di ko duul, di ko duul, di ko duul jusqu'à l'infini. Xanaa un jour di nga bàyyi duul, maître El Hadj Diouf? Un jour di nga bàyyi duul di nga bu ñu naan le duul kat, duul kat, duul kat, duul kat jusqu'à l'infini. Yow moo nekk yow. Moo tax saay buy comme par hasard suba nga naan da ngay dem.